Allo, waaw, oui.
Allo.
Kooku la Serif.
Waaye man la Crazy Baye.
Waaye nam naa gan nga naa dégg ci loo ne.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Oui, naka foofu waay?
Waaye fii de alhamdulilah, mais gaan yow nga dégg nga li ma dégg baay?
Ah, lan la noonu?
Waaye man dégg naa baay seen booy koñ ñi demoon si gaal baay, seen gaal gi daa mujj déeg baay.
Ya, gaan loo wax nii? Waaye woo ko jàmm de.
Waaye bilaay.
Te waaye loolu fan lañ koy waxee? La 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 ina la wa ina la yow. Yow ge mamula ana tuma pa yow ge.
Maaleykum wa rahmatulah mbokk internet Thiat Pro TV, ñu ngi leen nuyu di leen dalal ci seen chaîne bi di Thiat Pro TV. Tey ñu ngi fi abattoir Ndiolofène seet si suñ benn confrère boo xamante ni rappeur la, ñu koy wax MC Khakhteuf. MC Khakhteuf, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi leen di fay Thiat internet, maa ngi leen di gërëm tamit seen teewaay, di leen wax ma xaban kum bismillah. Moom di nuyu képp ku may seetaan ak képp koo xam ne yaa ngi fan ci Xaar Tëf, yaa di xam fan ci Xaar Tëf. Di gërëm sama yaay, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Di sant sama sëriñ Mawlana Cheikh al Islam, di sant sama ménageur bi toog. Xam nga képp koo xam ne yaa ngi bëggee Xaar Tëf, Xaar Tëf mi ngi lay bigam di la wax wan law. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, jaajëf Khakhteuf, présentation baa ngi noonu, war ngeen ko xam, Khakhteuf MC bu mag bi. Ci noonu la ñuy jàllee laaj suñ def suñ première question ñun tamit, ginnaaw bi ñu nuyoo suñu internet yëpp, di laaj justement kan mooy Khakhteuf, MC Khakhteuf quoi.
Waaw, Xaar Tëf dafa nekk benn artiste boo xamante ni ndeysaan moo nekk ci musique, musique gënal ma lu ma am, ma yàgg ci lool, mu nekk sama métier, nekk sama doom aussi, ma bëgg ko trop trop trop. Rëccuwuma tamit la ma ci jóge woon, am gëm-gëm bi, am pasteef bi, di xaar ba léegi xàddiwuma, te ba léegi maa ngi ci yoon, incha Allah dina baax.
Wey, ñu bëgg xam tamit turu Khakhteuf bi la moo ko andi, parce que chaque rappeur rek ak turam, parfois boo ko toppee dina am benn suite bu muy jox. Lu andi Khakhteuf, pourquoi Khakhteuf?
Yeah, alhamdulilah, Yàlla rek nga mën a ma neex, rek nga mën a ma bëgg a dégg. Xaar Tëf li ko indi mooy ñun dañoo dëkk ci ghetto, te ghetto buñ dëkk ku nekk xam ne abattoir lu muy signifié, n'est-ce pas? Ñu am ay révolutionnaire, am tamit ay maire yoo xamante ni dañoo yàgg faay, yàgg ñafe seen life. Tey fu mu toll nii affaire bi xam nga laaj ay doomu ghetto yoo xam ne dañoo war a fippu bàyyi fa seen life. Ñu gis ne état dañuy seetaan ci benn côté, xam nga jàppale bi amul, ba pare en plus ku am da ngay gàddaay dem dëkk beneen koñ quoi, beneen dëkkuwaay. Léegi Xaar Tëf créé benn kuréel, tuddee woon ko Eminem yi. Ñu dem ba ci biir xam ne Eminem yi turu américain la, ñu dem ba ci tudd ay Teda affaire. Pourquoi ñun duñ créé suñu yëfu bopp? Loolu indi moo Xaar Tëf bi, mu nekk moo koo xamante ni dund ghetto la. Waaw, képp ku dëkk ci ghetto bi rek yaa ngi dund dund Xaar Tëf, moo xam nga doxee ko, moo xam nga waxee ko, waaye yow sa phénomène jëmm la Xaar Tëf la. Waaw, parce que ghetto bu nga dëkk moo tudd loolu, moo tax ñu ñëw créé ci bopp tuddee ko Xaar Tëf.
Waaw, ci loolu gis nañ bi nga tàmbalee sa carrière, daanaka boobu sax mën nañ ni ñun ay tout tànk lañ. Ba tey jii ñu ñëw di rejoindre la, waaw, seet si la tamit. Daan nañ dégg say son yu bëri, mais ñu gis nga def projet boo xamante ni bëri nañu si gis seen bopp, son bu neex a neex a neex, nga jagleel ko juróomi ndaw abattoir yoo xamante ni le 4 décembre 2019 la ñu desoon ci géej gi. Loolu sax nga defoon benn clip, ñu tuddee ko clip Jirim, mu nekk sa première clip. Clip boobu doon clip bu daw yaram, touché ñëpp. En même temps tamit nga wayaale ci biir affaire laago. Ñu gis ni Sénégal d'une part égalité bi ñu war a jox diggante ñun ñëpp ñi yam doon benn xaw a sooxe, nga def son boobu noonu.
Waaw, soo gisee ma way jirim, maanaam la majeure partie, maanaam bu la Yàlla tegee nga nekk ci benn affaire di gis ndey di gis baay, dañ lay jox ci nga moom. Bu la Yàlla defee nga nekk ci benn affaire gisoo ndey gisoo baay, da ngay wér ci àddina. Te man dama seetlu suñu askan, bu la Yàlla nattoo ci benn affaire dañ ciy wér. Pourquoi? Mooy kii gis na ndeyam, Gis na bàyyi mu mel ni kumba amul ndey ak kumba amul ndey. Léegi kumba amul ndey moom day dund lu métti ci àdduna, kumba am ndey day dund bànneex. Mu dëkk ñoo xamante ni ñi tam géréw bi seen yaay dañoo dëdd bàyyi leen ñu sonn lool, ñii ñu ngi tux te daawuñ tux bu seen yaay doon dund, ñii ñu ngi naan ba seen yaay doon dund dara naan, ñii ñu ngi dund beneen life, yaa ngi comprendre? Te ba seen yaay doon dund dund lool ndax dañ leen xoolee comme seen bëti yaay. Ki nga xam ne nag moom mu ngi gis yaay, mu ngi gis baayam, day solu sañse am jàmm freedom. Kon kooku taxul may way. Ki tax may way, ki nga xam ne day jooy yaay jooy papa, ki nga xam ne day jooy yaay ndax baay mooy baay ñëpp.
Seen nopp du yàqu.
Waaw, bu sa yaay dëddoo rek am nga coonoy àddina.
Ba ma delloo ko nu meloon. Ñaamul nekkul di yàqu.
Waaye loolu ñooñu nag ñoo moom sama jirim bi. Laago bi li tax ma way ko, man li may dund la samay morom, parce que handicap mental lañ wax. Ñun handicap wuñ, suñ xel mi ngi dox, suñ cër ñoo bañ, waaye suñuy xel mi ngi dox.
Mu ngi dox lu leer lu leer.
Waaw, mais imagine nit ki Yàlla natt ko mu ay cëram bañ, nga di ko daw, boole woo ko sa bopp, bu waxee doo ko déglu, boole considéré ko comme doomu aadama, te la muy xalaat yow xalaatoo ko. Kon yow kooku yow jàpp na yow moom mooy nit, yow yaay handicap.
Dem seetaani ji clip boobu noonu, clip bu am solo boobu noonu, présenté leen ko.
Lay laaj.
Waaw.
785 Empire.
Yërmande way laago yee, yërmande way laago la, ndimbal ak yërmande way laago yee, ndimbal ak yërmande. Àdduna ngi nii maa ngi féetale fii ci life bu metti bi ma muñ ko di gëm. Xoolal ni ma mel, man de ñëpp laa yéem. Tax na ma gën di fight ba dëkk di ko jéem. Àdduna ngi nii maa ngi féete fii ci life bu metti bi ma muñ ko di gëm. Xoolal ni ma mel, man de ñëpp laa yéem. Tax na ma gën di fight ba dëkk di ko jéem. E yow doon way laago ak kéemaan lool, ñàkk yërmande mënu ñàkk. Ñun luñ dal ci laaj sant nañ ko koñ ñun bu ñu kenn xeeb ndax ñoo bokk xeet. Muy metti ñuy muñ di dëkkee tàqale, woy di metti suñu xol ñett njàqare, te xeebee ci ñun mooy dañu mànkale, te am bi day tey nga fa ne te nga matale. Bu la Yàlla na too di nga dégg yenn tur yi, gëmal sa bopp te fonk wax julli.
Waaw, ginnaaw bi ñu seetaanee clip boobu noonu ba pare, dañuy daal di ñëwaat ci beneen son boo xamante ni def na ko rendre ci hommage ay ndawu abattoir Ndiolofène, mu bokkoon ak ñoom, dëkk ak ñoom fii, ñuy dund ci yenn conditions yi ba fur et à mesure ci la ñu génn di dem ci gaal gi, am ci juróom yoo xamante ni dañoo des ci yoon bi, Yàlla jël seen bakkan.
Waaye man la Crazy Baye. Waaye sant Yàlla bu baax. Waaye fii de alhamdulilah, mais gaan yow ka dégg li ma dégg baay.
Ñu ngi leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Waaye man dégg naa bàyyi seen boy koñ ñi demoon si gaal bàyyi seen gaal gi daa mujj diig bàyyi.
Nga defal leen son boobu, rendre leen hommage tamit.
Alhamdulilah, sant Yàlla beneen yoon. Maanaam tey ñooñu kenn ku ci nekk rek dafa am lu mu marqué ci ñun, parce que ay ndaw lañu woon, ay ndaw yoo xamante ni ay ressources lañu woon, ay ndaw yoo xam ne yow tere na am jom, ay ndaw yoo xam ne tere na am fulla, ay ndaw yoo xam ne tere na am fayda, gëmoon li ñu def, bëggoon seen bopp, waaye Yàlla moo tuddoon seen dee ci ndox mi. Ba pare tamit ñu nekk seen nawle, seen nawle di tukki di ñëw di dawal oto, ndax gor bu ne gor la.
Walla way.
Olof nañ jàmbar dafa daan dafa xale dafa daan doole. Loolu la parce que dañoo uti tawuñ, dañoo uti woon doole ba Yàlla moom leen, parce que Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaamam. Tey Yàlla moo bindoon seen dee ci ndox mi. Ala kulli an ba pare tamit ñu manqué ñu lool, ñu manqué ñu lool. Dafa manqué bu mooy kii yaayam ma taxaw ne jóg ak ay soxnaam, mu fippu dem pour am pour indi pour dimbale ndey ak baay.
Yeah.
Kii dafa jug ngir kat lan la mais maa ngi dëkk kat ak samay doomu baay, am nañ man au moins sama yaay man la yaakaar, xaaral mu fippu, est-ce que su ma defee lii dinaa am lii. Ñi ci def tamit jëngu nañ ba five seen life, Dem na ñaari yoon muy échec. Xëy na nag Yàlla dafay woon ni image bi nag boo gisee ma naan ni leen ko parce que waruñ leen a fàtte, parce que kenn ku ci nekk dafa sax suñu xol yi ñun. Ñii bu nekkul bàyyi, ñi nekk ndey, ñii bu nekkul ndey, ñi nekk doomu ñu yaay, ñi nekk doomu bàjjen, ku ci nekk am nga loo bokk ci sa morom. Parce que kon ñun ñëpp ay jërëjëf jërëjëf, ñëpp benn xeet lañ. Kon bu amee lu manqué ci ñun dañ ko war a toppaat. Ñun nag, ñun Sénégalais, benn affaire moo nekk ci ñun: bu lu jugee ci yow, bu la rombee rek fàtte nga ko, te du déedéet. Dañoo sax suñ xol. Li may wax sama xol la ne, li ma dund la ak ñoom. Kenn ku ci nekk am nga loo bàyyi ci ñun. Boo ko bàyyi ci man ci bàyyi nga ko ci keneen, ndax seen yaay yaa ngi nii ba léegi firiwuñ, ba léegi gëmuñ ne seeni doom dene ñii seen bàyyi nañ fi jabar, ñii bàyyi fi doom.
Yeah.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen fi des, dama bëgg waaye Yàlla ngeen góorgóorlu te toog te xam ne bitim réew gee ngeen di dem, nit ku ñuul, nit ku xonk mënu ko bëgg, der bu ñuul, der bu weex mënu ko bëgg. Nañ toog faay suñu laaf, gëm suñu bopp te bañ a yaakaar état.
Waaw, ci noonu ñu gisoon tamit affaire bi mu xewee yàgg na lool, bëri woon na artistes yu bëri defoon ay kii ba ci bu mujj bi sax ci 2020 bi, mais ñu gis yow nga bàyyi ba rumeur yëpp passé nga soog a génn def lu waral lool.
Waaw, lu waral loolu, maanaam sant Yàlla benn yoon. Maanaam ñu daal dañoo bind ñu nekk artiste ba pare nekk xaar tënku ci Seexu Tijaan, tënkaat tamit suñu bopp ci Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu. Maanaam ñun dañuy xaati lu ñëw ak lu ñëw. Waaw, parce que tey ñëpp mënuñ bokk lii ci benn affaire rek, yow nga lii ci benn affaire. Bu dee artiste nga, da ngay bàyyi ba ñëpp pare, parce que waye dafa am fa mu war a wayoo, waye dafa am fa mu war a wayoo. Ñun dañ koy waye fa mu amee. Làq nañ booy bi génnoon ci tànk, fàtte day am, waaye période bii lañ soxla ku leen way, ndax période bii dañu war a dellu si waat suñu bopp, fàttali xale yi ne la amoon démb moo am ba tey.
Waaye man la Crazy Baye.
Top. Waaw, ba tey mu nekkoon MC Khakhteuf, mais MC Khakhteuf ñu gis ni temps bi mu ngi sori te sa manager mu ngi fi ba tey, ñu war a def ak moom benn kii bu ndaw moom tamit.
Waaye sant Yàlla bu baax. Waaye fii de alhamdulilah, mais gars yow est-ce que dégg nga li ma dégg Baye? Waaye man dégg naa Baye seen boy koñ demoon si gaal Baye, seen gaal gi daa
Léegi ñu lay laaj la mooy sa dernier mot.
Waaw, sama dernier moom may bëgg képp ku may seetaan di wax xale yi nañ toog sax bañ a yàkkamti.
mujj pare.
Wërsëg fu ne lay jógee, der bu ñuul dara jomb la, loo xaar rek di nga ko am incha Allah, waaye loo yàkkamti di nga ko ñàkk. Di leen bëggee yéen ñëpp, di wax seen site bi Yàlla na dem ba mu nekk télé bu mag a mag. Di leen sargal, di leen gërëm, di gërëm Ahmed, di gërëm Aar, di gërëm sama manager, képp koo xam ne yaa nga bàyyi xel Xaar Tëf, Xaar Tëf mu lay bàyyi. Single bi nag tey lay génn incha Allah, single Rest in Peace. Képp kuy doom ji Rap Jolof, bàyyi xel sound bi te xam ne sound bi yaay borom. One love.
One Love mu nekkoon Khakhteuf bu léegi duñ def dara lu dem ci manager am laaj ko dara ci biir Khakhteuf. Nekk Crazy Flow di manager ci Khakhteuf. Crazy Flow, ñu ngi lay bigg bam.
Waaye maa ngi di big up, di big up seen téléspectateurs yëpp.
Waaw, jaajëf Crazy Flow, ñu lay laaj rek seen projet yi fan la toll quoi.
Waaw, Crazy Flow di ménager Xaaxtëf. Bon, projet Xaaxtëf fii nekk na projet yoo xam ne dafa riche parce que dañ ko bëggoon, dañ ko prévoir woon avant, mais après Covid bi dafa ñëw tënk ñu. Léegi nag ñu ngi waaye comme affaire xaw na wàññeeku, léegi dañoo jël entamé ko. Bon, fi mu nekk nii Xaaxtëf mu ngi si tournage clip sound bu bees boo xam ne day ànd ak sound. Clip bi mu ngi tudd Jërëjëfe Baye. Am na tam beneen clip bu ñuy pare boo xam ne laago la, boobu son bi pare na, clip bi moo des. Bon, fi mu ne projet yi daal mooy li ñu bëgg a def mooy job si virtuel bi, comme monde bi foofu la toll.
Waaw, monde bi ku ne xam ne monde digital la, léegi lépp dafa tënku ci wàllu internet. Mbokk yi déglu, ñu ngi ak Crazy Flow. Léegi Crazy Flow, ñuy laaj lan lañ mën a xaar ci seeni projet, lan lañ mën a xaar ci yéen quoi, parce que bàyyi nañ xel ñun ñëpp, ñu ngi leen di ñu ngi leen di bàyyi xel en même temps.
Ok, en fait projet yi nekkul projet yu ndaw, ñu ngi préparé projet yu rëy parce que dañu bëgg a teg benn EP, parce que xam nga tamit li ñu naan mag lu ko yëkkati war na see def fulla. Te dama gis loolu si Xaaxtëf, moo tax ma consacré sama temps, fu ma woowee damay teew parce que dañoo pare pour teg benn EP bu six titres boo xam ne day accompagner ak ay bagages yu baax, ay clip. Bon, job bi tàmbale na daal. Léegi li ñu bëgg mooy waa Betuwaar yëpp ñu jàpp si, xam ne Xaaxtëf Betuwaar la, nekkul si caaxaan, day liggéey, day job. Waaw, di bigam nag waa scène bi, xam nga, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàppale Xaaxtëf, leen Wax ne job bi dafa tàmbale, ku si nekk li nga am ni nga ko def, ni nga ko mënee, da nga ñëw jàppale Xaaxteef, ñu pousse ko mu jëm si kanam wala.
En plus tamit xam nga yombul am benn jeune talent bu mel ni Xaaxteef ci koñ bi, mu lay souligner di la génneel dëgg bi nga xamante ni right moom la gars yi di dund. Waaw, abattoir Ndiolofène, Galsen yëpp, waaw, teg leen ko loxo mu jëm jeune talent.
Bu ñu fekki ke jox ñu suñu neew, ñu suul suñu bàmmeel. Abdou Wahab yow géej mambulaan ana tuma baay yow géej, yow géej mambulaan xañ nga ma waay, xañ nga ma waay, géej mambulaan an. Rest in peace Abdou Sukay, Youssouf Faye, Issa Dia, Papa Niang, Pa Mor Mbaye, sama waay. Yow Jibi Lawbe duñ ko fàtte, Maam Góor Bokar aw de teg nga suñu yaakaar, teg nga ñu naqar.